Bismillahi rahmaan rahim. Wa sallallahu ala seydina wa maulana Muhammadin makin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Mbokk yi, ñu ngi nuyu ñëpp, di leen ziar, leen ñaanal jàmm. Ala kulli xaal, tey ñu faseene dikk ci turu Yàlla yu am solo yu mata bàyyi xel. Waaye ñi bàyyi xel ne Yàlla sun boroom benn tur moo jëm directement ca moom, yu ci des yépp ay sifat la yoo xam dañ ko koy melal. Kon Allah bu ngeen ko dégge mooy ismu zaat, mooy ismu jëmm ci dëggantaan, yi ci des yépp ay melokaan la. Lu mata bàyyi xel la baax baax. Kon al alim melokaan la boo xam ne day tegtale màggu Yàlla gi, mooy Yàlla rek, Yàlla moo xam te moo lay xamal. Kon lu mata bàyyi xel la. Kon tur Yàlla yin fa seene jëfandikoo tey, ñu ci jox tegtal bu am solo. Su fekkenten danga bëgga xam dara ci say mbir, wala nga bëgga xam dara ci mbiru keneen, wala ngay dugg ci dara, wala ngay wut dara bëgg mu sotti, Yàlla sun boroom ba nga bëgg wan la ci lu leer nañ, ay tegtal yu am solo yu mata bàyyi xel lañ fa seene dikkal tey. Ñu fa seeni ko waxtaane ci tur Yàlla yu am solo yu mata bàyyi xel. Kon fekkente danga bëgga xam dara ci say mbir, wala nga bëgga xam dara ci mbiru keneen, wala ngay wut dara bëgg Yàlla wan la ci lu leer ak tegtal Yàlla ci jox, soo noppee ban yoon ngay jaar pour mëna def li nga bëgg. Dañuy jëfandikoo ñetti tur Yàlla yi am solo: Allahu, alimun, xabiir. Alxabiir nag mooy Yàlla dara ump ko, moom moo xam lépp. Dangay dégg ñu naan diw dafa bañ kumpa. Déedéet, Yàlla rek moo bañ kumpa, dara umput Yàlla, Yàlla xam na lépp. Olof dafa yàq baat bi, diw dafa bañ kumpa, waaye dañ kumpa Yàlla képp moo ko def. Kon alalim, Yàlla moo xam, mën na laa xamal. Kon ismu zaat moo jëm directement ci jëmmi Yàlla ji. Kon ala kulli xaal, su fekkente ni danga bëgga xam dara ci say mbir wala ci mbiru kenn, noo koy jëfandikoo? Kon soo deme war ko jëfandikoo, dangay def istigfaar. Bu la neexee nga naafila, bu la neexee mën nga baña naafila, waaye daal boo deme war ko jëfandikoo, defal istigfaar 100 mooy 100, nga def salaatu al nabi 100 mooy 100, nga sikar tur bi Allahu ngay sikar, alimun xabirun yang koy sikkar 92, mooy jàppa adadu Muhammad. Kon lool nga koy sikkar ba noppi, soo noppee nga ñaan sa soxla, wax li nga bëgga gis lépp, Yàlla wan la ko ci biir gént gi. Incha allahu rabbi, soo tëddee danga gis mbiri Yàlla wan la ko ci biir gént gi mu leer nañ, ak tegtal yi nga xam daan la ko jox. Soo bëggee jëfandikoo mbir mi nag nga koy jëfandikoo. Kon koo xam ne danga bëgga xam ci say mbir dara wala ci mbiru keneen, li sa xaar gu yomb goo xam ne mënes nga koy jëfandikoo te doo sont, incha allahu rabbi. Tegtal yu leer nañi la, yu am solo, yu mata bàyyi xel. Kon Allahu, alimun, xabirun moom ngay sikar 92, waaye gannaaw bala nga def loolu nga def istigfaar, salaatu al nabi bu ci nekk 100, incha allahu rabbi, nga ànda yéena ju sell sikar allahu xabirun 92, incha allah nga ñaan soxla.